Ñu ñëw yër lan moo xëy tey ci lu jëm nag ci actualité bi ak Cheikh Tidiane Diawo. Alors Cheikh Tidiane Diawo, xibaar yi ci tënk, ñu doore kook lu jëm ci wàllum nangul juróom benn kon tirailleur africain yi nga xam ne dañoo daal di faatu ngir France. Premier ministre bu Sénégal nag ne waa France ba yewoon nañu yemale seen pecc.
Ci réseaux sociaux yi la bind message boobule, moom njiitu Pastef les Patriotes Ousmane Sonko, di laaj lan moo tax France xëy rek jékki def prise de conscience ci massacre Thiaroye 44 boobule, ci jamono joo xamee ni Sénégal ba ngay waaj a jox beneen doxalin ci souvenir boobu nga xamee ni célébration 80e anniversaire bi ci at bi la ñu koy amal. Moom njiitu gouvernement bu Sénégal di fàttali France ni que histoire bi daal du moom rek moom moo koy dérouler. Sénégal, Afrique am na ci aw wàll, te dinañu xool naka lañ koy jubbante ba ñu mën a reconnaître tort bi nga xamee ni teg nañu ko ak réparation bi nga xamee ni moom la mérité. Waaye yëf yi nag jur na coow ci langue politique bi, ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, moom tamit ci benn post bu mu def ci Twitter, njiitu République des valeurs gis ni daal incohérence, maanaam daal doxalin boo xam ne ñaari doxalin yu méngoowul la nemmeeku ci régime Sonko ak Diomaye. Moom mi nga xamee ni candidat la woon ci élection présidentielle yi, jël ci firnde rek ni njiitu réew mi moom bi mooy ñetteelu ñaareelu yoon muy dem France ci 3 weer, te li ko fa yóbbu jàpp na ni daal ay yëfu caaxaan la, ci jamono joo xamee ni réew mi ñu ngi ci jafe-jafe yu tar. Bougane Gueye Dany moom jàpp ni Ousmane Sonko dafa trahir panafricanisme. Moom njiitu Gëm Sa Bopp di laaj premier ministre bi mu wax dëgg bi ci 16 martyr yi nga xamee ni ñoo am ci diggante 2021 ba 2024 ci Sénégal, ak protocole bi nga xamee ni seq nañu ko ak président Macky Sall. Ñu jeexalee ko ci wàllu tàggat yaram, Dieynaba, ak tennis de table. Ci Jeux olympiques yi la ñuy wax. Ibrahima Diaw ci kanam mu war a entrer en lice ngir fexe muy décrocher qualification ci 16e de finale yi. Moom pongiste sénégalais bi dafa daanoon népalais bi 4-0 ci samedi ji la woon. Canoë kayak, ki di Yves Bourhis, moom mi nga xamee ni moo defoon neuvième meilleur temps ci première manche bi, dina fexe ba qualifié ci finale bi. Loolu tamit tey ji lay doon ci altine bi, soxna Dieynaba.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw. Tout à l'heure dinañu xool jaww ji ak kon asamaan ak lu jëm ci wàllum environnement, météo bi tout à l'heure lay doon. Mais en attendant, ñu xool li xew ca bitim réew. Donc xibaaru biti réew yi, Cheikh Tidiane Diaw, Afrique du Sud lañ koy dooree. Foofu nag Jacob Zuma génne nañ ko ci biir ANC.
Moom njiitu MK Jacob Zuma bokkoon ANC, dañu ko suspendroon nag. Commission discipline moom moo defoon lu ni mel, waaye nag jël nañu ndogal génne ko ci parti bi. Moom ancien président bu Afrique du Sud nga xam ni ci élection législative yi dafa génnoon ànd ak mouvement bi di MK, ba tax nañu am 14,5 % ca Assemblée nationale. ANC am 40 %, muy seeni lim bu gën a néew ci 30 ans yi ñu génn. Fële ca Mali, foofu nag ay perte yu doy waar moom moo am ci diggante xeex bi am ci diggante armée bi ak seeni alliés russes ak combattant yu rebelle yu CSP. Donte gis nañ ni démb xaw na am tekk tekkaaral fële ca Tinzaouaten, waaye nag armée bu Mali moom xam la ni daal repoussé na rebelle yi, faat ci lu toll ci 20 combattant. Waa CSP nag ñoom tamit ci communiqué bi nga xam ne ni génn nañ ko, ñoom nee nañu faat nañu juróom-ñaari soldat malien, gaañ ci lu toll ci 12. Fële ca RDC, foofu nag jay na ba lu toll ci juróom-ñeenti nit Ñoom ñoo fa faatu ci ab concert bi nga xam ne kii di Mike Kalambay, nekk artiste gospel, moom moo ko amaloon. Stade bi nag 80 000 places la woon, dafa feesoon del del ba yëf yi mujjee dégénéré. Loolu tax nag ba autorités yi jël ndogal démb annulé événement yu bari, bokk na ci benn concert bi nga xam ne Fally Ipupa daf ko fa doon amal. Jeexalee ko ci Venezuela. Foofu nag président ba di Nicolas Maduro dañu ko falaat mu am ñetteelu mandat, 51,20 % loolu la am. Te ci élection yi nag, sondage yëpp dañu waxoon ni moom dañu koy dóor, waaye moom mu mujj gagné. Opposition ba nag jàpp nañ ni sàcc bu métti la def, loolu moom moo tax mu jiitu, moom Nicolas Maduro. Soxna Maduro, soxna Dieynaba, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diawo, ci xibaaru biti réew yi. À tout à l'heure à 8 heures ci xibaar yi ci kàlla.